Wa barakaatu mbokk ñu leen jaaraat, ñaan leen jàmm ci Guiar TV. Tey la mercredi 5 mars 2025, ñëw ci xibaar. Xibaar dañ koy door rek ñi nga xamante ni si ñooy waa carte garab Sénégal. Ñoom nag ñu ngi ñu wax ci Réew mi quotidien di def seen bilan définitif. Ñu ne daal manifestation yi amoon ci Sénégal li ko dalee 2021 ba 2023 daal, ñu ne daal lu toll ci 65 morts wàññi nañ ko, 65 morts yoo xamante ni daal 51 bal lañ leen dool. Nii daal lañ ko xam ne. Ñu ne daal Dakar moo am 49 morts, Ziguinchor am 19. Ñu ne daal ki ci gën a doon xale 14 ans la am jàpp 26 ans, ki nga xam ne si moo ci mag nag 53 ans moom la am. Nii daal la ko Réew mi quotidien xam ne daal, ñu ne daal li ko dalee 2021 daal ba 2024 daal lu toll ci 65 morts gis nañ ko ci manifestation yi amoon. Ñi nga xamante ni si daal ñooy Réew mi quotidien, loolu lañ dikki di ko xam. Ñu ne manifestation yi nag ñi ci faat ak ràññee nañ ci ay élèves, ay ouvriers, ay mécaniciens, ay étudiants. Lii daal la Réew mi quotidien xam ne daal, mu ne daal ñu ëpp ñu ci rey daal, boo seetloo gént lii di ouvrier ak mécanicien wala élève wala étudiant. Walfadjri quotidien moom ñëw na 12 ans après lakk gi nga xam ne amoon na fële ca Médina. Ñu ne daal neuf taalibe ñoom ñoo ca faatu woon. Ki nga xamante ni si mooy sëriñ daara ba rek mi ngi fàttaliku mbir mi nag, mu doonoon lu métti métti métti. Ñu ne daal la nga xamante ni si moo waraloon lakk ga daal, ki nga xamante ni si mooy délégué quartier ba daal mi nga xam ne daal mi nga xam ne daal ba tey dansé boobu jugu fa. Nga xam ne si daal lakk gi ba mu am neuf taalibe yoo xamante ni si daal ñoom la yóbbaale daal, mu doonoon lu méttee métti. Nga ne président Macky Sall sax jamono jooju moo nekkoon ci bopp réew mi. Dañ koy jeexaleeg Source A. Source A nag moom ñëw na di xamle Cheikh Fall mi nga xam ne doon nañ ko àttee fële ca tribunal bu Ndakaaru daal. Ñu ne daal démb daal loxo dar na gimiñ. Ñu ne daal tantaam ji daal moo ko tuumaal ne Cheikh Fall da koo violé. Léegi nag bi nga xamante ni ci nag ña ngi fay waxante seen i wax yi ñaaw. Ñu ne daal procureur bi sax daa mujj téye gimiñam di leen seetaan. Cheikh Fall daal di xam ne daal tante ji dafa génn ci wana wi daal doon sangu. Bi mu génnee nag dafa yónnee xale yi ca boutique ba. Ba mu leen yónnee nag, nga xamante ne si ba mu leen yónnee ñoom ñaar rek ñu des ci kër gi. Nee na ci la ñëw nag daal di dindi serviette bi nga xamante ne si moom la woddoo woon nag. Léegi nag boobaa nag Cheikh Fall nag ne ko xaaral ma wan la naka lañ koy defee. Moom daal nee na bu viol di am tantam ji moo ko viol. Nee na daal lu mu xam rek tante ji moo ko xamal. Nee na viol daal bu amee bu ne tante ji la daal, ndax moom jànq la. Nii daal la ko xam ne. Mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal, day ñëw ci yeneen xibaar ci Guiar TV. Njëkk demee tuuti, ñu leen ñaan ngeen abonné te partage. Asalaamaaleykum.